Mbokk yi, bàmmeelu Aziz Dabala ba, ay mbokkam nañu gaaw jug dem surveiller ji ko. Waxuma ko nag, sëriñ bi moo ko wax. Mu ne ma am na ñoo xamante ni am na lu ñuy waajal. Ñooñee ñan la? Dina dénoncer seen tur ci émission bi. Sëriñ bi, liste Pastef bi ci élection législative yi, nga ne ma problème bu rëy nar na ci am, ndax ñu bëri seen yaakaar nar nañoo tas. Ndax Pastef mii daf dul gagné majorité ci Assemblée nationale wala dana ko gagné? Nga ne ma kaay ma wax la ci, ndax seet naa ko ba gis ko. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Ada Fass, ndax dafa dëgg liggéeyu jàmbur. Ada bu ñu nee bàyyi na, Ada xeexaat ba tey jii. Ada Fass, police teg na ko loxo ba ñu bëri ñi nga naan Ada mënees na ko defeere. Nga ne ma kaay ma am lu ma la ci leeral, mais laata loolu lañ la bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan. Tey nag ci tool yi laa la fekk, Cheikh Abdou Al Jamil.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji dégg, ñu ngi lay dolli siyaar bu baax, jërëjëf. Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alxaili fi mahkami tansilihi wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin wala yasidu salimin ila xasaara. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa bitim réew, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala def ci réew mi jàmm, di am mbégte bu baax di ànd ak yéen ci tay am solo yi, te lépp di xam-xam, te lépp di njariñ. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi, ma bëgg ñu waxtaanee lu bëree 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 bëri. Li nga ma jot a wax man tiital na ma. Nga ne bàmmeelu Aziz Dabala.
Comme damay li ma la wax léegi rek, maanaam nit ñi jamono ñu toll, maanaam bàmmeel yi. Doo gis ma wax la ko mooy rawat na nit ñi siw ñi. Ndax dafa am ñoo xam ne maanaam jamono élection yi di ñëw. Ñoo xam ne nit ñi lu bon ñoo ñeme nañ ko. Waxuma tamit waa maanaam armeel yi. Waaye nit ñi nañ bàyyi xel puune yi. Ak ñi nga xam ne maanaam Yàlla leen nattu, ñu am ay jafe-jafe ci tànk, ci loxo. Ndax lu bon lu ñeme nañ ko.
Lu ciy def?
Maanaam ngir bëgg fallu rek, xam nga dafa ñoo nguur jaay leen lu nekk.
Allahu akbar.
Kon daa am ñoo xam ne loolu nañ sacrifice seen njaboot.
Allahu akbar.
Ndax li ma la wax ci seet laa gisee. Baatin la. Te man du ma waxantu. Kon moo génnee am lu war ci baatin laa ko teg. Kon nag li may faral di wax, nit ñi nañ bàyyi xel samay wax. Waaw, dégg moom nit ñi moom ku ci nekk sa mbokk. Dee fa dem di xool, di ko di surveiller di maanaam seen i bàmmeel. Ndax am na ñoo xam ne maanaam jubuñu. Ndax lépp lu leen may dara, mën nañ kaa def. Te rawat na ku faatu. Kon nag rawat na tam ñiy gar armeel yi. Nañ jub. Ku leen wax ne nangam nañ lànk. Ndax am ñoo xam ne ñeme nañ lu nekk. Kon nag li ma wax rek xam-xam la, waxee ma ko ngir dama ko wax ngir ak ceet am lu ma gis. Te jamono ji dafa lëj. Te jamono ji ñu toll nag ñu baree bari danoo bëgg lu bon. Kon nag loolu moom maa ngi koy wax di ko baaxee ñëpp ngir ñu bàyyi ci xel baax.
Mais Cheikh Abdou Al Jamil, man li ma jaaxal bokk na ci damay toog ak ay mag, ay responsabilités yoo xamante ni ay kilifa lañ. Man jàpp naa ne ñii xam-xam ak lasraar ñoo ci teg tànk, mais toujours dañuy waxtaan ak man ci di tudd sa tur ci lasraar, may gi la ci Yàlla may ba ñu bëree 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 bëri dañuy bokk ak yow jotaay di waxtaanee xeeti xam-xam yoo xamante ni dañ naan la yow bul wax, ndax xam nga ne xam nañ ne xam nga ko. Xam-xam boobu la Yàlla defal, rawatina seet. Tey Sénégal yi tey ñu bëri bëri ñu ngi lay seetaan, yàgg dégg sa tur, bëgg a jàkkaarloo yow, bëgg laa seetloo. Sëñ bi, tey bëgg naa nga waxtaanee seet tuuti.
Waaw, jërëjëf. Dégg mbirum seet dama ci am tawfeex. Ndax man li tax ma saa bu ma génn di wax nangam dafa am fu ma ko teg, waxuma ko ngir sama bakkan. Gis nga seet.
Waaw.
Ki ma bëgg seetloo mooy ki nga xam dafa yàgg a seetlu ci ay nit te gisul résultat, maanaam te gisul ni kii gis na ko. Kooku nag yaakaar nattu mu seetloo ma. Naa xam turam, xam turu waajur jigéenam, xam ay tam. Dinaa ko loo xam ba mu juddoo ba léegi musu ko wax ci kaw suuf dégg. Te doo ko dégg fenn. Mbirum ceet damay faral di wax ne dama ci amu may. Léegi damay seetal nit sax mu naan ma xanaa dafa am ku ma xam ku wax sa mbir. Mu ne ko déedéet. Suñ borom dogal xam-xam bu ma xamal ma di la ko wax. Kon nag ki may dégg ku mu mën a doon. Na ma Yàlla nattu mu ñëw mu seetloo ma. Même ñii di xëccu élection yi di ñëw. Képp koo xam ne seetloo na ci. La muy am danaa xam, bu du am danaa ko wax. Te nag damay faral di wax ne dinaa ko damaa bàyyi ba ci mujj ma leeral ko, waaye mooy élection yi ñëw.
Waaw.
Maanaam bettel dana ci am.
Mbetteel.
Billaahi wallaahi sim.
Ki ñuy bett ak ki bett, ndax Pastef la wala ndax Amadou Ba la wala ndax Bougane la? Parce que fan yii Bougane takk na rajo yi, mi ngi wax rek. Da nga ma wax kan la. Mais bala nga faa dugg, sëñ bi, xam naa li ngay bëgg a wax. Dama la koo ñaan rek, dimbale ma ñu waxtaanee nopp. Dafa am góor ñoo xam ne ñu ngi toroxal seen jabar yi, di bul xataal seen jabar yi. Jigéen ñi ma yoon ne ma boo demee ci Cheikh Al Jamil ne ko tey mu dimbale ñu baax ñu lan mooy secret nopp, luy tax nit ki bëgg la, loo ko wax mu def ko, loo ko laaj bu jox la ko.
Dégg gis nga fas gi ma téye.
Waaw.
12 fas la.
Allahu akbar.
At mi ñaata weer la?
12 weer.
Fas gi ñetti fas la. Ñuul la ak wi ak xonk. Ñëpp laa ci boole. Jombali ma ko Yàlla bind nag. Képp koo xam yaa ngi may dégg, sa kër war la ginnaaw, wala sa borom ko war la ginnaaw, wala muy tubaab, wala muy naar, wala muy nit ki xonk, ku mu mën a doon, boo ñëwee ci man la may fas léegi laa ko fa mu sotti. Du ma la wax suba, du ma la wax gannaaw suba, du ma la wax fan kër. Loolu ña ñi gàttum xam-xam ñooy wax loolu. Man nag la may dama koy def léegi nga woo ma sant na ma. Ki may dégg, ki yàgg nooblu ci ay sëriñ te gisul résultat, kooku laa soxla.
Waaw.
Ki noobloo gul kooku matut ci man seede.
Allahu akbar.
Ki mat ci man seede mooy ko wax dafa yàgg ñaan tukki am gu ndam.
Kooku laa bëgg ñaanal man. Kooku bu ñëwee ci man, foo mën a nekk ci kaw suuf, bu nu waxtaan bi jub ma def defal loo xam ne dama koy def léegi nga woo ma sant ma. Nopp dama cee man loo xam ne gisuma ku ma ko dàq. Ndax genn kilifa moo ma ko joxoon. Te ba ma cay dem di ko wuti, fekk naa fa ñu bari ñu jàpp ne damay nopp te nopp indi ma fi, xam-xam bi ma fi indi. Wallahi, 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 waat naa ñetti yoon. Képp ku ñëw ci man, boo ñëwee ci man di ma nobloo, dootu demaat ci fen di noblo waat. Ndax damay def, dama koy def léegi mu gis ci leen, ndax dama ci am ay façon nopp yu bokkut. Dégg.
Waaw.
Am naa geneen fas goo xam ne gu nekk goo xam ne comme gii la. Damay faral di wax ne ñi tukki nekk bitim réew, seeni borom kër, seeni jabar nañ leen ñàkk. Ndax nit bu yàgg du woona ma. Dégg. Daan may xamal ne ma sama soxna daan am doom tamit gëj naa Sénégal 2 at. Kon nag ku jur doom ja. Te damay faral di wax ne kon
borom bitig ba ca koñ ba.
Du ma ci àgg, waaye lu ma doon rek.
Bi mu lay woo maa ngi toog di.
Dégg. Damay faral di wax ne maanaam moodu moodu yi nan ñekk seen soxna yi. Wallahi billahi, jamono dafa yàqu te jamono dafa lëj. Te nit ñi lu ne ñeme nañ ko. Lu ne ñeme nag ndox lu ne nga fi gis dégg. Kon nag luñ ne munta am rek, loolu amut. Lu ne mën a am. Kon nag ki nekk bitim réew, soxnaam wan ko ginnaaw, soxnaam nekk Sénégal, na ñàkk soxnaam. Na ñàkk soxnaam, wax naa ko ba mu ñetti yoon, na ñàkk soxnaam. Ndax lii ma lay wax dama cee mat seer, nit damaa woo na ma nangam ak nangam ci soxnaam. Te du kenn du ñaar, moo tax ma jug ci am ci solution. Képp koo xam sa soxna ngaa jàpp ne lay moy, wa nga jàpp ne sax sa bopp da lay moy, ñëwal ci man, la may def bu ma ko yës sëg dund dootu la may. Billaahi wallaahi si man maa ko dégg.
Dégg naa.
Damay ñëw ci nopp bi, pareegu ma de.
Waaw.
Gis nga xomb lii kànnaar la.
La ilaha illallah.
La may def dama koy def léegi mu sotti. Képp koo xam te da ngay lekk ci barab di fa liggéey.
Waaw.
Moo xam tubaab la, moo xam naar la, tubaab boobee wala naar boobee.
Waaw.
Dégg. Yow laay waxal de. Tubaab la laa.
Waaw.
Wala naar. Wala tamit muy nit ku ñuul. Ngay jëflante ak moom mu lay bund xatal. Wala mu lay takk saret ci loola. Ñëwee boo ñëwee ci man kooku la muy def du dëgg. Dama koy def léegi mu sotti. Képp koo xam ne da ngaa bëgg sab salaire ñu yokk ko laa wax, loolu maa ko ci dolli. Boo ñëwee ma dimbali la ci. Fa ngay liggéey boo fa bëgg ju yola neex waaye du ay nit. La may def nag dama koy def léegi loolu mu sotti. Képp ko am jafe-jafe ñëw ma dimbali la ci dégg. Ki may bëgg a ñaan nag, képp koo xam ne yàgg ngaa dem ci ay sëriñ gisoo ci résultat, kooku ñëw ma dimbali la ci barke Sëriñ Tuubaa. Ku ñëw ci ma danaa ko dimbali, te ku ñëw ci ma soxal dana seet incha Allah rabbi.
Cheikh Abdou Al Jamil, dama dégg ñu ne da nga am sangat gooy sangat goo xamante ne ay xob la, mais ci leget gu bees sàq la ko nit ki di sangoo. Leget gi yaa koy liggéey. Sëñ bi, cangat gi lan lay def ci nit ki?
Dégg, cangat gaa ngi nii. Gis nga lii ma téye.
Waaw.
Képp koo xam da ngaa jàpp ne mënut am dara.
Waaw.
Wala ngay liggéey te sa liggéey taxu ko demee noonu. Wala ñu lay xeex, wala nga jàpp seen dafa diis.
Waaw.
Lii dama lay jox nga baxal ko. Juróom-ñaar fa ngay sango, am na mu ànd waaye mënu ma ko tudd. Ci leget gu bees tax ngay sangoon, boo ko jëfandikoo, fi nga ko jëfandikoo, fi lay tooy googu dañee ci yow.
Waaw.
Te li des sa dund nit mënut laa njabar. Li des sa dund nit mënut laa liggéey. Te boo ko jëfandikoo, fi nga ko jëfandikoo, fi nga may wone ma sant naa la, gërëm naa la. Képp koo xam ne yaa ngi may dégg, foo ma nekk, moo xam bitim réew, moo xam Sénégal, moo xam nga am jafe-jafe, jot ma téléphone na ma dama am jafe-jafe. Ñu waxtaan ba déggoo ca loola. La ma lay jox da nga koy jëfandikoo sa xol seet. Ba daana sëriñ jox amoon nañu jafe-jafe. Dañoo fayoon de. Lii laa leen jox jëfandikoo sa ñi ñi leen digaat. Man nag ñi may ñaan gi du client yi dong laa ci ba ci sëriñ dama leen ñaanal. Ndax li may def dama leen koy defal sa xol di sedd. Ndax man damay faral di woon wéruma xam-xamu gone. Li may war dama la koy jox nga jëfandikoo ko nga woo ma sant ma. Ndax musuma ñaanal nit, nit ki ne ma la ma ñaanoon nangam nangam. Xanaa kay day fekk sa wërsëg ñëw nekkul ci man, waaye képp ku sa wërsëg nekk ci sama jëmm ji, boo ñëwee bu ma ko la jox sa xol dana sedd incha Allah rabbi.
Jërëjëf. Te di nga sant, te di nga bég, te di nga kontaan. Mais sëñ bi, damay ñëw ak yow faj bala maa ñëw ci këyit. Dama dégg ñu ne da ngay faj néew kàttan ba mu dañ ci nit ki, ba nit ki du gisati benn jafe-jafe, mën na sëy lu yàgg, xëpp ndox te du ci jëlee benn coono.
Dégg.
Waaw.
Néew kàttan, ku Yàlla bind kuy noyyi nawloo ma la ci. Dama cee man loo xam, maanaam dama cee man loo xam ne gisuma ku ma gën a man, gisuma ko laa wax. Ndax bitel bi ma yor dama kaa liggéey ci ay ab xam ne wa yazidukum quwwatan ilaa quwwatikum ak inna quwwata lillahi jamii'an. Képp ku ma jox nga jëfandikoo fi nga ko jëfandikoo fi nga yëg résultat. Juróomi laa cité. Ku awraam dellu. Wala ngay sëy di gaaw a dannu. Wala sa noox maan yu néew. Wala yow nga jàpp ne yëgoo bànneexu sëy. Wala nga jàpp ne yow sa jëm bopp da ngaa doon jëmm joo xam ne maanaam da ngaa jàpp da nga tële. Te tële boobu judduwaale ko. Boo jëfandikoo lu sa xol di sedd. Képp koo xam ne da nga am 90 at, te jàpp ne mënoo dara sa soxna, boo ko jëfandikoo da ngay mën ne ko am 25 at, waxambaane ngay doon, da ngay am kattan. Te lii waxuma la kattan de, waaye damay faral di wax ne maanaam hémorroïde, ndoxum siti, même kuréel ba da koy saafara te da koy rey mu dootu ko jàmbataat. Te bitel bi boo ko jëfandikoo dégg, fi nga ko jëfandikoo, fi nga ma woowee sant ma. Bu la neexee mën ngaa jëfandikoo di ma woo téléphone ngay dégg. Loolu dégg déggoo ko fenn, engagement mën maa koy jël. Gis nga bitel bii, damay faral di wax ne képp koo xam awraam dafa dem, ndax awra sidit la rek day faso. Am ndox moom boo koy naan da koy fecc ngir sidit jugaat, comme garab gu tëw a màgg nga di ko rocc mi màgg, garab gi noonu la koy def. Képp koo xamante da ngaa jàpp ne da ngaa tële, ñëwal ci man. Wala képp koo da ngaa jàpp mënoo am doom, ñëwal ci man. Incha Allah rabbi yor naa xam-xam boo xam dama la koy jox nga jëfandikoo sa xol di sedd. Loolu dégg doo ko dégg fenn. Kon nag ki may dégg nag te am jafe-jafe bu mu rëy, Na ma woo te wallaahi bu ma woowee xolam dana sedd, dama koy jox xolam sedd. Te nag juróom yi am na fa Italie, France, Angleterre, Espagne, États-Unis. Képp koo xam ne soxla nga ko, boo ñëw am na ñoo xam ne dama la fa yebal ñu jox la ko. Bu jeexut, bu jeexee, boo amee CP wala nga am koo xam ne sa mbokk la ñu jox la ko, boo ko jëfandikoo soxla di sedd, incha Allah rabbi.
Kayit nga ne ma man fas laa ciy joxe. Papier bu mu doon, visa ngay déposé. Boo ko amee kenn doo rejeté. Green card nga bëgg. Moo xam nga nekk États-Unis wala nga nekk Europe, fu mel ne ay Italie wala Espagne yooyu, bëgg am ay kayit, nga ne ma fas gi am na loo ci liggéey.
Fas gi ma ci liggéey ci ñaari façon yu bokkut. Waaye dama ñëw ci kayit yu pare. Gis nga kayit dama ko liggéey ci beneen façon. Waaye dama ci gis lu gën a gaaw léegi. Te xam-xam, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma daan xam-xam xawma bokku ca. Xam li bon te di ko def mooy li bon. Te xam-xam dafay am. Damay faral di wax ne fas gi képp ko xam da ngaa bëgg am ay kayit. Wallahi moo xam nga nekk France, Italie, Angleterre, Espagne, États-Unis, même nga nekk Sénégal sax bëgg dem États-Unis la, ndax nit ñi jaar ci noonu yor na ko waaye dañu maa xamul rek. Buñ ma teeloon a xam di ma ñaan loo ci loolu. Kon duñ jaar foofa.
Allahu akbar.
Man képp koo xam ne yaa ngi may dégg, la may def bu ma la ko defalee, booy dem di ñaan ñu lay may. Boo ma amul ay kii, même permis boo ko bëggee, boo ñëw ci moom sa xol di sedd. Damaa yor loo xam ne dëgg ku ma ko defal, incha Allah rabbi suñu boo dimbali la ci. Te yow ma ci loolu, gis nga képp koo xam ne nit da laa yore bor. Moo xam xaalis la, moo xam suuf la, moo xam lu mën a doon, na du la ko fay, waxul dëgg, boo ñëw ci ma dimbali la ci. Ndax Alxuraan da kaa tudd: yaa ayyuha lazina amanu izaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman. Damay faral di wax ne suñu boobu dane képp koo xam ne da ngeen waxante ba àpp ba jot, da ngeen wax ne def ko. Man nag képp koo xam ne dalaa yoreel bor, moo xam alal la, moo xam suuf la, ndoomul tànk lu mën a am, ku ko mën a jur, fu mu mën a dëkk, bu ne yor na ko te du la ko jox, waxul dëgg, boo ñëwee ci man. Waaye nag ci kaw ñu xool ko ba leer na yor na ko. Bu ko yorul nag dañ koy lor, te lor gi amul ma njariñ, yow ma ko sant amul la njariñ, te du ma ko def tamit, ndax du ma def lu bon. Man képp koo xam ne yaa ngi may dégg, jafe-jafe boo amee ma dimbali la ci kàttan Yàlla ko mbaaxam.
Leer nañ te am na solo. Message bi ñu waxtaanee leen loo xam te ni lu am solo la. Bokk na ci wàllum rab. Rab solo nit ñi ak seytaane. Nga ne ma yor naa ci loo xamante ni soo ko jëfandikoo mu dañ ci yow ba seddu ci.
Gis nga lii maa ko génne. Mbir la moo xam ne képp koo xam ne ma jox la nga jëfandikoo ko, da nga koy tàngal ba mu tàng jër, am na lu ma lay boole nga boole ko am moom. Képp koo xam ne rab dala dugg, wala jinne, wala seytaane, wala ay yàqu-yàqu, wala nga jàpp ne dañ laa liggéey, wala nga jàpp ne laa njabar, wala jàpp ne laa sëf, moo xam ku jigéen ki la, moo xam ku góor ki, wala tàq la ak sa borom kër, wala yow sa jëm bopp nga bëgg am borom kër sax laa wax, jëfandikoo saafara si, jëfandikoo lii ma la jox. Gis nga lii mën ngaa jëfandikoo at, ndax weer wu ci nekk benn lim nga ko ci jëfandikoo. Te wallaahi boo ko jëfandikoo li des sa dund, bu neex mën ngaa bàyyi ñaan lu, ndax lépp ci nekk. Ki may dégg te am jafe-jafe na ma woo. Man nag ki ma soxla dégg dama koy waxaat, ki man ñi ma soxla mooy ñi yàgg ñaanu ci ay sëriñ te amuñu ndam. Man ñooñ laa soxla, ndax ku ñëw ci mën nga am ndam. Aaju benn laa dégg dégg du ñaar. Képp ko am jafe-jafe boo ñëw ci moom si ma doon la dimbali. Képp ko am gàllankoor googu ñëwal ci ma, ma taxaw la. Dégg dinaa ñëw sama jaaro yi.
Waaw, jaaro moom loo mën la.
Ndax it damaa bëgg ñu def ci émission spéciale ci yonent Yàlla Souleymane.
Ak per yi.
Wallahi nit a ngi takk jaar te jaar ba mu takk moo ko um. Mën naan dañ maa liggéey te bu tekki jaar di am xaalis.
Dëgg la. Gis naa sëriñ bu mag boo xamante ni da daan wuyoo jaaro bi, moom jaaro bi muy takk moo ko um.
Gis nga dégg, jaar bi ma yor, képp ka takk ak ki takk mun ñu yam. Doo dee ci accident, doo dee ci lakk, foo mën a dem ci àddina nga dellusiwaat. Nit a ngi tukki te bi ñu am néew lay doon. Yàllaa ko dogal de. Wa aataynaahu min kulli shay'in sababan, waaye sababu dafa mënut a ñàkk ci doomu aadama. Ki may dégg te am jafe-jafe na ñëw ji am jaaro bi. Jaaro bi ñi ma ko gën a yéene mooy ñi nga xam ay commerçant lañ, di liggéey, nekk ci barab, di sant. Boo xamuma nag ki nga xam dama yóotu dara naan ñaanal, soxla ma kooku. Ki war a ñaan mooy ki nga xam ne da ngaa toog di commencé sant. Kooku jàpp ne nga bëri ay noon, jàpp ne ñu ngi lay xeex. Waaye bàyyi ba yàqule su boo ñaan lu kooku waxuma ko. Ki nga xam ne yaa ngi toog nekk ci ay mbir, nga jàpp dañ lay xeex, ñëwal ci man. Kooku boo ñëwee ma taxaw la dimbali la. Te jaar bi ka takk ak ka takk mu ñu yem. Jaar li mu am ci njëriñ ëpp na 100 000 ak 20 000 ak 4000. Dégg doo ko dégg fenn. Sama jaar ki ma ko jox ak ki ma ko jox ak ki ma ko joxul mënuñoo yem. Jaar bi képp ko takk, lépp looy xëccoo ci kaw soo dañ ci jot, barke Sëñ Tuubaa. Jaar bi ka takk, billaay famille boo ko takk, famille yoo leen ci gën a dëgg. Jaar bi ko takk ba àdduna tukki na, da nga am bayram, da nga mucc ci cat. Te ku mënta jël gileem def ko ci benn bonu puso, kooku mënu ci yow dara. Jaar ji bu ma toog lim ay njariñam mënu ma kaa wax. Waaye nag képp ko takk sax di xëccoo lii nii nit ñi di xëccoo nii, da yaa ci jot. Am na ci ko xam mi ngi ensemble de. Fa ñuy tas ensemble. Waaye nee naa ko jaar bi fee mi ngi yow. Bu ñu wotoon nga ngay nekkaat foofa. Man maa ko wax. Lu leer laa la wax. Ndax man du ma waxantu, lépp lu ma daa fa ma ko teg. Ki may dégg te am jafe na ñëw ma dimbali ko, incha Allah rabbi.
Ada Fass mbiram jaaxal na Sénégalais yi. Doy na waar te am na loo xamante ni kenn xamul lan la. Sëñ bi, lan moo xew?
Dégg. Mbokki Ada Fass bu ñëwee sama kër, lañ bëgg daañ ko am. Ci kattan Yàlla ku mbaaxam. Man nee naa la képp ku nekk ci jafe-jafe ak jafe-jafe bu mu mën a doon, da nga déggante ak man. La ma la wax def ko, wala nga ñëw dagg sa tànk ñëw ba ci sama jëmm ji. La ma lay def, la ma lay jox, bu ma la ko joxee, saa ji di faju. Man nag damay faral di wax ne Ada Fass bu jógee ci lii. Na xoolaat boppam, ndax am gis naa lu tay du tayef. Ndax nit dana def dara te la muy def moom ci boppam nekkul li nga xam ne moom yëfi boppam la. Nit dafa jaar rek. Kon nag nit koo xam ne yaa ngi dund foo mën a nekk, am na ñoo xam ne dañ lay liggéey, am ñoo xam dañ lay yàq, am ñoo xam dañ lay def lu bon loo xam ne dañuy bëgg nga taxal ko sox ba def loo xam ne ëllëg dañ la ciy téye. Kon nag ki may dégg te nekk ci sa dund di sant kooku, tiital sa bopp te xam ne nit a ngi sa ginnaaw di def loo xam ne ay nag su noonu la. Ki may dégg nag na ñëw ma samp ko. Képp ku ma tax la suñu boon teg loxo, wallaahi asim, képp koo xam ne yaa ngi may dégg, boo ñëw ci ma dimbali la ci kàttanu Yàlla ko mbaaxam, incha Allah rabbi.
Sëriñ bi, am na loo xamante ni faaw nga leeral ci laata ñu tàggatoo. Dañ la bàyyi nga tàggatoo, mais xalwatu tamit bëgg nañ nga am loo ci leeral, parce que dégg naa mag ñi daan wax naan xalwa moo gën ci xëccoo. Dañoo jëm na ci ay élection législative, gan geetu xeetu xawla xalwa moo gën a gaaw ci fal nit?
Man daal li ma lay wax daal, waxoon naa la ko. Armée lii ak armée yëpp laa. Gars yi daal nit ki siiw lañ may dégg. Ndax lu ne ñeme nañ ko. Te gars yi ragaluñ Yàlla de. Wallahi lu ne ñeme nañ ko, lu ne lu ne lu ne lu ne lu ne lu ne ñeme nañ ko. Te li ma leen mën a xamal daal, élection yii, képp ko bëgg a falu, ci kàttanu Yàlla dinaa la dimbali ci yoonu Alxuraan laa wax.
Alxuraan.
Man nag ci Alxuraan laa ñaan joxe yi may lu ñuul. Xam naa ko ne comme ni ko nit ñi xamee. Waaye du ma ko jëfandikoo. Képp koo xam ne ñëw na ci man, wallahi mën naa laa fal.
Ah, mais gouvernement bi tamit ñu ngi convoqué gars yu bëri de.
Dama ne la képp ku ñëw ci man laa wax. Jafe-jafe boobu dootu ko dund.
De niñ bëgg a tëj ñi ñu baare ne dootuñ génn dëkk bi.
Waaye xam nga loolu moom état bi ñoo koy def. Ndax la tax ñu koy def xëy na ñoo ko xam. Ndax mën na ñoo xam ñu jubul lañ. Mën na ñoo xam doo jël alali réew mi, loolu ànd naa ca. Waaye nag képp koo xam ne nga jël alali juróom, dama delloo ko. Képp koo xam nag dañ laa tuumaal rek ngir bëgg laa teg ay yoo xam ne ay maanaam yoo xam ne ngir ak ay doole. Boo ñëw ci ma dimbali la. Man nag képp ku ñu néew doole, boo ñëw ma dimbali la. Waaye nag képp ku tegu ci aw yoon mënu laa dimbali, ndax man ma ànd ak ku tappale. Man ku nekk ci njub ak sax ci njub, man kooku ci kaw laa nekk. Waaye nag ku nekk ci lu leen lu dul loolu mënuma laa ñaanal. Dégg man sama mbir Alxuraan la. Alxuraan nag mënut a ànd ay tappale. Man nag ki may dégg te bëgg ma ñaanal ko, bu ñëwee te man leen la soxla lu dul Alxuraan, dama koy coupé. Bu fekkee ne Alxuraan la bëgg ma ñaan, bu ñëw dim, ndax man lii ma yor nii ci laa defee, ci laa dindee ci kàttanu Yàlla ko mbaaxam. Te loolu dama kaa gëm te musuma kaa defal nit te nit amu ci ndam. Ki may dégg nag bu ñëwee ci ma dimbali ko ci kàttanu Yàlla ko mbaaxam. Dégg wallahi aajo musta topp sama nopp bii te fa jiwut. Aajo benn yu laa ko dégg du ñaar. Képp ku ma woo aajo dana fa ci kàttanu Yàlla ko mbaaxam. Ak fu mu mën a nekk ak ku ko mën a jur, bu mu rëy, bu ñëw naa ko ma dimbali ko. Xalawatu nag, ku ndeyam liggéey du ma ko defal. Man ngaa yor xaalis, yor du jeex, nit ñi xam tuxu ma defal la ko. Damay leer ne saa borom nangu na ma defal la xalwa. Te boo ko suñu borom nangoo, bu ma la ko defalee, li des sa dund la nga bëgg dana sotti, incha rabbi.
Cheikh Abdou Al Jamil la ñu dalaloon tey, muy borom xam-xam, di borom baatin, di kilifa goo xamante ni suñu borom dafa am lu mu def ci moom. Loolee nag lay partagé ak jaam ñi ngir mën a dab seen bànneex. Nit ñi dañoo tëju, waaye nit ñi ay jafe-jafe moo nekk ci ñoom, te pourtant am na ci loo xamante ni pour mu tijji la lu gaaw la. Dégg ngeen secret bi ànd ak leget gi, muy xob gi ak leget gi nga xamante ni lawtan la. Da nga koy sangoo rek, sa wërsëg dana ñëw ndeyjoor ak càmmoñ. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.